Ne wax nañ ko, une nation souveraine, juste et prospère, ancrée dans des valeurs fortes. Nag nga gisee référentiel bi nga xam ne ñu bari ci ay Sénégalais ñu ngi wax naan dañ koo jënd, ñu ngi koy tudd kenn koo xam ne dafa nekkoon ci PSE, ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy référentiel bile. Ñu ngi wax plus de 4000 cadres ñoo ko bokk liggéey. Coow li xaw na bari, ñoom grand Ibou Fall ak Madiambal Diagne, Adama ba ci Bougane Gueye Dany, ku nekk itam ma nga cay sànni son grain de sel. Jàngat bi lan la?
Waaw, jàngat bi may njëkk a def mooy Sénégal, homme politique yi du ñu dem souvent dans le fond des choses. Dañuy rester rek sur la forme. Li ëpp solo ci li référentiel bi génne mooy nga wax ndax orientation bu ñu jël pour le développement, ndax orientation yu baax la. Le fait de désengorger Dakar, dem def ay pôles territoriaux, def ay usines ci dëkk yi, suqali mbéy mi, lépp ñu koy transformer Sénégal, mécanisme de financement endogène yi, loolu nga war a wax ndax yow jàpp nga ne mooy yoon bu baax bi wala beneen yoon yow ngay proposer. Loolu moo war a doon attitude homme politique. Booy seetaan débat politique français, les gens ne débattent pas de personne, du ñu wax ci mbiru nit. Mbiru proposition bi ndax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa la ñuy wax. Ñu croiser les frères le fer ci mbiru xam-xam ak idée. Mais Sénégal rek laa gis homme politique yoo xam ne man des fois débat yi Sénégal du ma koy bëgg seetaan, parce que ci nit rek la ñuy wax. Daa mel ni bu ñu nee premier ministre Ousmane Sonko, dañuy naan lu mu wax rek ak la muy waaj a wax rek yëpp a bon. Doo déglu la mu wax ci biir, saytu ko, est-ce que lii mun nañ ci jëriñoo wala déet, mais dëkkal nañ ko fenn ba pare. Man dama jàpp ne mbiru Victor Ndiaye, loolu option bu baax la. Président Macky Sall, ñëpp xam nañ ne bu muy def PSE, d'abord 2 at ba mu faloo ba pare la koy soog a def. Ñii def seen plan 6 mois après.
6 mois après.
Moom dafa demoon uti cabinet à l'étranger. Cabinet bi mu fay ko alal bu bëri, am na ñu doon tudd ay milliards. Yow nga ñëw jël ab doomu Sénégal, nga ne yow li ngay sa vision mooy lépp da nga koy defee ci biir Sénégal, da ngay moom sa bopp. Mooy souveraineté même ci wàllu xam-xam. Donc nga dénk ko Sénégalais, loolu lu ñu war a rafetlu la. Man loolu gisuma lu tax am ñu koy ñaawlu. Léegi li cadre yi bind, xam nga loolu aussi dañuy wax souvent nit yi dañuy xaw a nekk de mauvaise foi. Ñun, man maa dirigé woon cadre taxaw yi, programme bi suñu loxo la jaar, ñun ñoo doon coordonné liggéey bi. Mooy commission yi, boroom xam-xam yëpp dañ ñu doon jox ñuy dajale, consolider ak ñeneen sax ñu bokkul taxawu, mais ay boroom xam-xam nga consolider. Mais cadre loolu la mun a def, programme politique la cadre yi di def. Cadre yi ñoom def nañ seen programme politique, dajale ko ne lii la ñuy proposer Sénégalais yi, ñoom ñu tuddee ko projet. Mais bu ñu demee ba agsi ci nguur bi, projet boobu da nga koy jëmal, parce que projet yi, gis nga les programmes politiques, ay orientation stratégique la, ce sont des orientations. Léegi yow, mise en œuvre pratique bi, il faut nga yor nguur ba xool levier yi ngay actionné yépp pour orientation yi nga joxe woon nga mun ci tegu.
Très bien.
Yoon yi nga joxe woon ne mooy solution, nga mun ci tegu. Donc loolu mooy déclinaison wu projet bi. Donc munoo ne ay 4000 cadres ñoo ko bindoon, léegi nga agsi di ut. Non, expert bi ñu jël ci ñoom li ñu produire la sukkandiku pour def le plan d'action. Ci orientation yi ñu joxe ci lay sukkandiku. Léegi nag mun na am ay réaménagement, mun na am nga ne da nga koy phasé, nga ne yii laay njëkk a commencé cinq premières années yi, 10 premières deux, 10 années yi ci tegu, ainsi de suite. Loolu mooy programmation, planification. Donc man dama jàpp ne daal il faut ñuy dem dans le débat de fond. Te ma jàpp ne xaw ma ndax mun naa ci xuus le plan stratégique. Man li ma ci gën a neex, te ma gëm ko, yàgg naa ko wax sur les plateaux, problème mu Dakar mooy problème mu Sénégal. Ñun bor bi ñu leb yëpp, milliards yi ñu leb yëpp, mun naa ne 80% biir Dakar lañ ko dugal. Ci ay autoroute, ci ay stade ak ci lu nekk, ci ay BRT, ay TER. Waaw, léegi dina leen jaaxal ñeneen ñuy jógee fépp ci Sénégal di bàbbeeku Dakar.
Ñëw Dakar.
Ah, dinañ ñëw gi. Ah, ñun suñu doom yi ñu ngi dem bitim réew di jël gaal di dem di uti fu koom-koom ne. Léegi ki nekk Sénégal nga xam ne soxlawul visa, soxlawul dugg gaal, soxlawul dara, du dem fi koom-koom bi ne. C'est très logique.
Oui, c'est très logique.
Donc le problème du Sénégal, munoo Dakar mëtul sax 0,3 % de la superficie du Sénégal. Lu ëpp 25 % de la population nekk biir Dakar. Surpopulation yooyu moo andi problème yu bëri, moo tax nawet bu amee ndox mi amul fu mu jaar. Léegi yow, ndox mi amul fu mu jaar, nga am inondation. Nga def plan décennal pour régler yow inondation, nga def ci xëpp ci ay milliards yu dul jeex. Milliards yi nga xëpp, problème bi surpopulation bi andi ak promiscuité bi moo andi nga dépenser milliards yooyu. Mais milliards yooyu boo ko jëloon dugal ko ci biir réew mi, def fa ay usine, def fa deqali fa mbéy mi.
Fu ci mel ni Fatick.
Waaw, Fatick soxla nañ ko. Fatick daanaka ay fonctionnaire rek a fa ne, mais Fatick amul activité économique. Donc nga gis loolu, je parle de la commune hein, parce que le département et la région quand même am na zone yu tane. Donc nga gis loolu, nga gis ne problème mu Dakar yëpp, milliards yi nga dugal ci transport bi, lu tax nga dugal ay milliards ci transport Dakar? Surpopulation la. Moo andi mobilité, problème mobilité urbaine. Donc nga dugal ay milliards pour régler encore le problème de la surpopulation. Ñun dañuy wax démarche scientifique. Démarche scientifique boo ci nekkee, doo résoudre des conséquences, non, ay causes ngay résoudre. Tu vas à la racine. La racine, c'est la surpopulation. Pourquoi la surpopulation? Parce que les populations fañ nekk seen dëkk yi dañoo ndóol, moo tax ñuy ñëw Dakar. Donc da nga leen di fixer d'abord. Gi nga boo fixé woon population yi seen dëkk yi, seen bien-être mooy gën ni ñu nekkee Dakar. Dakar da ngay nekk ci kër yu xat, feebar yeeg lu ne. Donc ñoom seen dëkk yi moo gën a yaatu. Deuxièmement, dinañ am koom-koom, Dakar dina nooy, koom-koomu Dakar dina yokk parce que le climat des affaires day gën a baax, et cetera. Donc man loolu dama ko gëm de sorte que man sama bopp, sama kër Dakar dama ko fi bàyyi dem dëkki Mbuur. Dama ko gëm, su ma soxlaa Dakar laay ñëw le week-end delluwaat. Donc ça, c'est un élément important ci seen plan bi. Ñu wane ci ñoom it détermination, noonu dañuy créer les pôles territoriaux te ñu defee ko de manière aussi intelligente. Ñun ci programme bi ñu tëggaloon président Khalifa, pôles territoriaux yi mu ngi ci woon. Nekkul woon huit comme ñoom, mais pôles territoriaux yi mu ngi ci woon. Assise nationale aussi, pôles territoriaux yi mu ngi ci woon. Donc jàpp ne c'est des éléments très importants. Ak yeneen yi amuñu temps wu xuus si, mais ci yeneen kii mun nañ ci xuus.
D'accord, mais bu ñuy wax la rupture, transformation systémique, renforcement de la souveraineté économique, développement des filières compétitives des pôles territorial bi nga xam ne wax nga ko sànq, territoire plutôt, l'émancipation des populations. Pour ñu xool naka la ñuy def ba changer waat li nga xam ne moom mooy mbir yi, damay takki ne des fois le président Bougane Gueye Dany mi wax naan ci programme am la ñu sàcc ci tekki pour doxal ñoom seen référentiel et tout ça. Jàpp nga ni li nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko moom te ñoom ñu wootee que dañoo bëgg ñëpp jàpp ci ndax dañoo tàllal seen loxo. Boo demoon keroog ci référentiel bi, ña fa nekk ci ay cadre bari nañu, que soit mu doon politiciens yoo xam ne dañoo bokk li nga xam ne mooy langue gi wala ñu ñàkk bokk li nga xam ne mooy langue gi. Mais transformation systémique bu ñu koy wax, ci fan la ñu bëgg basé wu exactement?
Waaw, xam nga xam-xam moom kan moomu ko. Yow mun nga xalaat dara sa néeg waaye waxoo ko ci kaw, man ma ñëw télé bi léegi wax ko ci kaw. Est-ce que da ngay naan sa xalaat laa sàcc? Déet, maa ngi lay wax problème mu pôle territoire yi. Ñun mu ngi woon ci suñu programme. Mu ngi woon ci assise nationale. Est-ce que ki nga tudd noonu mun na ne xelam la woon, donc parce que ñii fësal nañ ko rek moom moo ko moom? Mais loolu sax moom bu fekkee ne moom loolu la xalaat, daf ci war a kontaan.
Normalement.
Daf ci war a kontaan. Loolu mooy am nga xel bu rafet. Sa morom am même xel bu rafet mi. Wala sax mu dégg ko ci yow. Loolu sa ndam la. Donc vraiment moo tax politique bi war nañ bàyyi wax yu sew yoo xam ne jëmalewul réew mi kanam. Parce que xam nga ku toll nii nekk kilifa, mu am ñu bëri ñu lay déglu, da nga war a wax sénégalais yi loo xam da leen di yokk. Mais ay diw dafa jël sama idée, dafa lii, ŋaañante bi amul njëriñ. Mais waxal ci idée yi.
Ndax orientation bu baax la wala du orientation bu baax? Léegi nag, transformation systémique bi moom, ñun ñëpp ñi newoon opposition dañ ko doon oote. Ñun ñëpp dañoo newoon bu ñu accès dañuy def rupture. Parce que nag gis nga rupture ci seetlu yow munoo bi nga amee indépendance ba léegi ëpp na 60 at. Doxalin bi li ci changé bëriwul te demoo fenn ba léegi. Ba léegi yow yaa ngi ci 25 réew yi gën a ndóol ci àddina bi. Boo jëlee indice de développement humain, ba léegi Sénégal, xam nga bu njëkk dañ doon wax PPTE, mooy pays pauvre très endetté. Noonu lañ ñu doon ooyee. Ci 25 yi lañ bokkoon, mais ba léegi ñu ngi ci ñi gën a ndóol ci àddina bi. Donc yow munoo continuer, loolu la ñuy wax rek, les mêmes, munoo continuer di doxalee na nga doon doxalee, di espérer résultat bu différent. Donc loolu mooy rupture. Résultat bi ñu am wan nañu ne doxalin bi bu njëkk dañ ko war a changer. Maintenant nag, rupture ci fànn yu bëri la. D'abord, fànn bi ma gën a intéressé mooy bi ma la waxoon, mooy naka la ñuy yoree alalu réew mi. Ndax bu fekkee ne da ngay root di sotti ci barigo boo xam ne fépp a bënn moom, doo musa am ndox bu doy.
Non.
Waaw, donc keesu réew bi moom da ngay jël ay impôt, di jël ay douane pour muy bënn di jaar ci yeneen poche. Yooyu lañ war a njëkk arrêté. Rupture dafa nekk aussi ci doxalin, naka, yan culte, yan valeur la ñuy andi. Moo tax man dama d'accord ak ñoom dans un Sénégal ancré dans des valeurs. Te ñun mu nekk ci suñu vision, muy deuxième pan suñu vision, mooy réew munoo ko doxal te yenn valeurs yi nekku ci. Xam nga pays asiatique yi daf ci am ñoo xam ne ñun ak ñoom en 1960 suñu koom-koom ñoo yemoon, mais nañ ñu rawee jamono ji kan mënu la ko wax. Te loolu yëpp ci valeur ñoom lañ ko teg, ci discipline. Yoo xoolee Chinois yi, dañoo discipliné. Loo mun di wax ci ñoom, dañoo discipliné. Donc valeur discipline dafa am solo. Yenn valeurs yi yu mel ni man dama jàpp ne Sénégal ba léegi xamuñu njëriñu bien public. Lépp loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy ay yoon yi, école yi, dispensaires yeeg yooyu, loolu la ñu war a gën a fonk que sa propre kër. Parce que bien public, l'intérêt public laa koy oowee sax d'une manière générale, intérêt public boo ko sàmmee rek daa mel ni yow yaa ngi sàmm sa intérêt. Mais boo sàmmee sa intérêt, génne ko ci intérêt général,